Ay ca mbokk yi, salaamaaleykum. Ci li gën a fës ci seen émission bi di Lu Xew Sénégal, di leen andil ay mbir yu nga xamante ni daal fii la xewee, ay faits divers yu garaaw. Yéen itam ngeen yëg ko, waaye itam joxe ci li nga xamante ni moom moo di seen xalaat. Bala ñoo ñëw ci deuxième partie wu histoire bi xew Ndakaaru te doomu nijaay ak doomu bàjjen doon xeex ba doomu bàjjen daal di dem, doomu nijaay mu daal di génn àdduna. Xibaar yi dañ koy dooree ca la xew foofee ci diwaanu Fandène. Fandène nag nekk benn dëkk bu nga xamante ni mu ngi ci diwaanu Thiès kaay. Foofu ñaari jigéen ñoo doon xeex foofu ngir mburu. Waaw, ñooñu sax ay séeréer lañu. Waaw, loolu moom xam naa ne tey moom faama kaañuwaale tuuti sama mbokk séeréer yi, waaye damay bañ nag président daal di bind lettre pour ñu jàpp ci diwaanu Fandène. Ñaari xale yu jigéen daal ñoo doon xeex foofu ngir mburu. Ndax nag ci circonstance yi ñoo xeexee moo di mburu dafa manqué fan yëpp ci diwaanu Fandène. Maanaam nag kenn ci ñoom daal di yéex a ñëw, fekk sa moroom jël na mburu bi. Mbir mi nag daal di andi werante ba andi xeex. Mais ci xeex boobu nag la kenn ki daal di songu keneen ki, te ñoom ñaar ay xarit lañu woon, daal di màtt tuñam ba tuñ bi daal di dakkatoo, génnee deret. Mbir mi nag waral sax bi mu amee askan wa dëkk foofu yëpp daal di génn màbbeeku ngir àtte. Comme nga nag ñu xam ni mbir mi nag dafa am benn, maanaam beneen tournure bu nga xamante ne am na ko, ndax demoon nañ sax ba itam ñaari famille yi bëgg ci dugg nag. Mbir mi daal di rax plainte, ñu daal di porter plainte mbir mi, yóbbu ko ci maanaam loxoy takk der yi. Takk der yi ñoom itam xam ni daal mbir mi commencé na leen ëpp loxo, ci lañ ko daal di yóbbee ca kanamu àttekat ba ca tribunal bu Thiès. Àllarba bi ñu weesu nag ci lañ leen doon àtte ñoom ñaari soxna soosee. Mais nag gannaaw ba nga xamante ne nag janoon nañ ak procureur, soxna si di woo ki turu Touré, moom nag ñu gis ni que daal comme que moom lañ def jëf ji ñaaw jooju, dañ ko daal di libéré, waaye itam daal di koy woowaat pour mu ñëwaat ci tribunal. Waaye itam soxna si nga xamante ni daal moom moo def jëf jooju, moom dañ ko daal di placé sous mandat de dépôt ngir xaar maanaam tribunal woo ko ngir ñu àttewaat mbir mi. Ndax nag nekk na mbir mu nga xamante ni kenn foogul woon dina àgg foofu, waaye daal procureur ni mu gisee mbir daal jàpp nañu il faut que ñu àtte ka nga xamante ni moom moo def mbir boobu ngir ñu daal di koy yaraat ba ëllëg ci biir du daal di def jëfi ñaaw yooyu noonu nga xamante ni daal am na, maanaam def na ko foofee ci diwaanu Fandène. Te nag mbir mu ñàkk fayda daal di koy andi muy mbiru mburu foofee nag ci diwaanu Fandène. Jamono bii nag ña nga xamante ni sax ñoom ñoo dëkk foofu te duñu ay séeréer, maanaam seen mbokk Haalpulaar yi ak joolaay daal woyal rek di leen tooñ ak di leen kal daal, ndax itam jëf ju reetaan lu jooju nga xamante ne am na foofu ci diwaanu Fandène, te leen rek moo andi mbir mi muy histoire mburu. Gars yi, démb andi woon nañ fi benn cas bu garaaw, muy mbir mi nga xamante ni moo xew ci diwaanu Ndakaaru, te benn doomu bàjjan daal di jël paaka jam doomu nijaayam. Démb nag andiloon nañ leen yenn ci ay kàddu yi nga xamante ni daal famille doomu bàjjan bi ñoom ñoo ko yëkkati woon, wax seen position, jàpp ni daal kii ñu rey dañ koo daal di tooñ, muy Daouda Babacar daal ñu yëkkati lu toll ni xeme teg ko ci noddam. Waaye cette fois-ci nag ña nga xamante ni ñoo bokk ak ki rey mooy Babacar, ñoom itam ñoom ñoo daal di yëkkati seen kàddu wax dëgg-dëgg ñoom itam ana la la ñu xam ci mbir mi, waaye itam di défendre ki nga xamante ni moom moo di seen frère. Ñu teewlu ci yenn ci kàddu yi.
Waaw, man information yi ma mën a wax, mënu ma cee wax lu bari parce que man dëkkuma fi, Thiès laay sëy. Man démb si suba lañ ma woo wax ma li xew. D'après liñ ma expliqué, dañoo jote woon, jote wuñu sax, ndax ki nga xam ne moo dee tey moom moo ko doon topp rek tout le temps di ko menacé.
Menacé kan da ki faatu?
Kee yambar la, amul doole, amul fit. Mooy waaw, moom mooy ki rey, amul doole, amul fit. Xam nga bu fekkonte ne am na fit, kon tout le temps bu ñu dajee dañuy xeex, mais du doon ay kalaame. Mais heure bu ko rombee mu def ko dara, day ñëw ba ci yaayam kalaame ko. Ki dee tey jii sunu deret la, ci kaw la dëkk de, nijaay sunu nit, doomu nijaay la ci kaw, mais dafa mel na yaay kii nga xam ne moo ko rey moo ko jur, parce que ay yéreem a ngi nii. Ki dee ay yéreem a ngi nii, lii sako sam la, lépp fii la koy defee.
Xam nga kon loolu, kon kii bu fekkente ne Yàlla dogal na ba kanam jaar ci ay loxoom, xëy na lu Yàlla tuddoon la rek. Mais kii rey nii, boo génnee ci mbedd bi nga taxaw foo taxaw laajte, dañ naan la amul fit, ñemewul. Kër gi bu ñuy rey ginaar sax du moom lañ moo leen koy reyal, te pourtant moom moo fi doom ju góor ju mag, mais amul fit, du génn xool nit, ñemewul. Mbedd bi sax du fi taxaw lu bari, tout le temps mi ngi néegam ci kaw. Kon lii bu amee nii, ndogal la rek, dëgg la, metti na, mais moom deretam la tuur, ndax ki mu rey doomu nijaayam la. Bu doon suñu sago tey ñun, Babacar mi nga xam ne moom moo rey, moom mooy nekk morgue ba, ndax loolu bu amoon xëy na problème yi am yëpp du am, ndax dañuy jàpp ne rek ne mbiru Yàlla la, mbiru Yàlla la. Mais nag nit ñi ñoo yamul te xel tamit yamul, te ñun bu doon suñu sago lii du am. Ñun baaba ñun Daawda suñu deret la, te ñu ngi naan fee yi fii la amee ci kër gi. Ñu ngi naan tamit, xam nga bu dara amee rek tout le temps da ngay dégg ay rumeur, ñu ngi naan ci néegam la ko fekk muy nelaw jam ko. Loolu lépp amul, kenn mënul cee wax dara lu dul kii dee benn xaritam la toogaloon kese fii. Ci li ñu wax, Babacar moo génn mu def kon d'habitude ni mu doon def. Babacar dugg ñëw kalaame ko yaayam, ni ko wax ci diw. Yaayam ne ko ah, bàyyi ko mu saaga, saaga takk fenn, bàyyi ko mu dem, bàyyi ko rek nga dem sa yoon. Babacar génn di dem di jëndi reer, moom moo ko topp. Babacar mooy kii rey, moo moom la, moom moo jotee ak moom, mu dugg boole ko ak yaayam. Yaayam ne ko bu ay saaga takkul fenn, bàyyil noonu rek nga dem. Moom moo génn di dem di jëndi reer. Ki ñu rey nii tey, xaritam bi mu toogaloon mun na fee nekk wax la ko, moom moo jug topp ko, topp ko ba ci bopp koñ, juste fa la ñu songoo di xeex ba lii am am ci. Babacar fu mu toll nii ñun ñu ngi koy seet. Ñoom bu ñu taxaw ne Babacar ñun ñoo ko nëbb, ñun loolu duñ ko def, parce que Babacar bu reyee tamit suñu mbokk la rey, kon duñ ko làkk benn yoon. Babacar duñ ko wax mu daw. Babacar moom jotul ñëw fii sax. Boo bëggee dégg-dëgg, Babacar ba démb mi ngi woote. Xam nga lu tax? Tappet la, amul fit. Moom boo gisee mu daw, xam nga lu tax mu daw? Dafa ne pour moom xale bi mu gaañ, bu jugee da koy gaañ gaañ bu mën a gën a metti. Déjà moom woote na di laajte mbaa gaañ bi gaañ ba mettiwul, moo lay wan ne moom xamul. Yëgu ko, mi ngi woote di laajte naan mbaa gaañu ma ko gaañ bu metti. Kon xam nga ne kooku yëgul li xew. Babacar jugul pour rey ko, xëy na Yàlla moo ñëw, Yàlla moo ñëw. Yàlla moom bu ñëwee moom kenn mënu ci dara. Peut-être Yàlla moo ne woon deewul Daawda tey ci loxoom lay jaar kese. Mais Daawda ñun moom ak ay magam, faa mooy seen yaay, mooy yaay ki rey, mooy seen yaay. Ñoom ñëpp fi la ñuy, ñoom ñëpp fi la ñuy fréquenté. Ba ci déggoo ma ne la kii dee yi ay yéreem a ngi nii, bagage am nekkul seen néeg ci kaw. Du lekk foofu, du naan foofu, fii lay lekke. Yaayam mi ko jur sax mun na laa seeda loolu. Buñ ko yàkkalee añ ci kaw, danaan ko ci wax faa laa koy lekk jee, fii lay wàcc lekkee ko fii. Ay yéreem a ngi nii, sakos bii moom lay wëkk wax, sakosam a ngi nii. Kon xam nga ne kon ñooñu kooku ñun mënuñoo kompaloo di ko rey. Wax day rafet. Ndax ko yëgu ko boobu, yaayam yoon tegu ko loxo, parce que boobu dafa woote di laaj mbaa gaañ-gaañ bi rëyul. Boobu ñoom fee yi bu muy am, nee nañ yaayu xale bu góor bi fekk na lépp, mooy yaay ki rey yëgul, foo doon nelaw. Ñoom bruit moo leen yee, ñu jug moom ak sama beneen sœur bi, mooy magu Babacar, ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay. Kooku moo jug ñoom ñaar ak yaayam daw dem. Bu ñu demee fekk nañ déjà ñu yóbbu blessé bi, fekk ñu ko foofu. Ñoom bu ñu ñëwee fekk ñu yóbbu blessé bi, mais deret am na foofu, tuuru na fa. Seen deret la, duñ ko bàyyi fi mbedd bi ku romb xool. Par la suite la ñu ñëw root ndox dem raxas deret ba mu set, daal di laajte ki ko yóbbu fan la nekk, mu ne leen sàmmi, mu fekk leen foofu. Bu muy dem mi nga ànd yaayam, yaayam topp ci encore dem. Bu mu demee ba egg, buñ ko xoolee moom sama sœur bi moom la ñu woo, xam ne moo gën a dëgër, moom la ñu expliqué ni ko xale bi dem na. Mu ne leen ndax mën naa koo xool, ñu ne ko waa, mu dugg xool ko ndeysaan génnaat. Bu mu génnee mi ngi ànd ak yaayam ci biir oto bi, mais waxu ko ne xale bi dem na. Faa yëgu ko, man mi dëgg jees sax maa ko njëkk yëg ay 9 heures, ndax tension bee tax. Par la suite si la ñibbisi, ñu ñibbisi ñëw tëdd. Bu mu tëddee ci la sama sœur bee laajte, bu mu laajtee ci la ko nag keneen ki doo kii demoon police, ki demoon hôpital, ci la ne ko bul yuuxu, damay bañ faa yëg ko, mais Daawda dee na. Xam nga li ma la wax? Kon xam nga moom buñ nee ñoom yëg nañ ko ak ñoom ñoo ko rëccal, kon dañoo juum. Xëy na nag metti na, xëy na seen xol moo jeex rek moo tax ñuy wax lu ñu xamul, mais ñoom xam nañ ne faa du jéem a def seen doom dara.
Problème.
Foofu moom bëgguma cee ñëw, foofu moom wax dëgg Yàlla bëgguma cee ñëw. Bu ma sañoon daal ñu yem ci lii rek, waaw.
Ayca, mu ngi noonu, mu nekk intervention bu njëkk bu nga xamante ni am nañ ko ci famille wu ki nga xamante ni moom moo di Babacar. Babacar nag, di leen fàttali rek, moom mooy ki nga xamante ni moom moo daal di faat doomu nijaayam. Te nag ñoom ñii sax nee nañu problème yàgg naa am seen diggante. Du ñu yem foofu ba tey, am na itam beneen xale bu góor bu nga xamante ni frère ki rey la. Moom itam, donte nag sax yàgg na leen atte, yàgg na cee wax, mu ñëwaat ak ñun un peu rek ci mbir yi naka la demee ba faat bakkan daal di ciy am. Moom itam di frère ka nga xamante ni moom moo daal di faat.
Ci naa ko suñu ñaar ñëpp, Babacar sama mag la, naa ko ñu rey nii tam sama mag la. Te man maa doon nit koo xam ne fii si kër gi, muy moom, muy Babacar, muy Daara, donc ñu ñaar ñëpp dañ ma jox cër. Ndax amaan na jour boobu noonu, amaan na jour boobu noonu, naa ko man su ma fekke woon, naa ko coow, naa ko lii nii, naa ko du am. Parce que Babacar su ma waxee damay déggal, Daouda su ma waxee damay déggal. Yàgg nañ coow, man ma koy fekkee, damay xëcc Daara wax ak moom, xëcc Babacar wax ak moom. Mais lii yëpp soo gisee, mais yàgg nañ coow li noonu, mosuñu coow ba gaañante. Te Babacar moom, nit moom li nga xam si nit kese ngay wax. Waaw, te doonul ni que comme boog lu may wax ni comme damay faral Babacar. Non, non, faral ma Babacar, parce que Babacar sama mag la, Daouda sama mag la. Waaw, mais Babacar mu doon nit boo xam ne que comme boog Babacar du tooñ. Waaw, dañ koy tooñ. Gis nga man, barki Seydina ma, muy Babacar, muy Daouda, muy keneen ak keneen, kenn yebbu ma si benn affaire. Comme boog dam leen jox cër, ñu jël cër jo delloo ma. Naa ko ba yenn wax yi naan ko ñoom duñu ma ko wax.
D'accord.
Waaw.
Information tamit que ne Babacar, maanaam ki nga xam ne moom moo faat ak waajuram bu jigéen, dañu mos di menacer paa bi ne kanaan ko dinaa la rey, ndax loolu tamit lu wër la wala mën nga ci indi ay leeral?
Au contraire, paa bi moom moo yàgg menacé loolu.
Paa bi yàgg menacé.
Paa bi moo yàgg menacé.
Ku mu doon menacé?
Naa ko paa bi fekk na, naa ko na ngay mën a fekkee nit kuy nelaw, nit kuy nelaw. Paa bi fekk na Babacar, paa bi fekk na Babacar di nelaw si kaw terrasse bi. Fekk na ko muy nelaw, mu tim ko, naa ko yow trop dugal naa la, defoon naa la nangam, naa la defaat nangam.
Defoon naa la nangam.
Defoon naa la nangam, dugal naa la fii, naa la dugalaat fii.
Dugaloon naa la fii.
Dugal naa la fii, comme defoon naa la nangam, naa la defaat nangam. Après Babacar police boobu noonu neen la fa def. Naa ko man paa bi xaw ma nag, mais man paa bi dama ma jox cër ju mot sëkk, ma delloo. Paa bi fii nii si kër gi, naa xale góor yi fi nekk ñëpp, naa ba si doomam. Paa bi mel ni man mi lay romb di ma nuyu, mel ni man lay waxal. Man maa ko jox cër ju mot sëkk, mu delloo ma cër ju mot sëkk. Naa ko gis nga man mi comme boog, gis nga man mi comme boog lu ma ko wan, lu ma ko wan comme boog ak moom li ma wan. Waaw, naa su ko wanoon ñeneen ñi tamit, naan ko loolu noonu leen koy jàppee. Waaw, mais amaan na comme boog man lu ma wan, waaw, ak man xolu muñ bu ma mun, bu ma mën muñ, naan ko ñu am nuñu xolu muñ loolu noonu. Waaw.
Aïcha, mu ngi noonu, yenn ci intervention yi nga xamante ni daal frère Babacar andi na ko, ndax nag mbir mi nee naa leen problème la bu nga xamante ni daal dafa yàgg diggante ñaari nit yu nga xamante ni ay doomu nijaay ak doomu bàjjen nañu. Ndax démb ci éléments yi déggoon ngeen sax comme ni ko waa ji waxee, mu di paa bi daal, papay Daouda mi génn àdduna, demoon na ba yóbbu Babacar ci yoon. Loolu lépp nag bëggoon det maanaam ngir kër gi nekk ci règle. Waaye leneen li ci garaaw te itam ñëwaguñ ci moo di kër googu dafa nekk kër gu nga xamante ni bu nga sukkandikoo ci kàddu yi ñuy waaj a andiwaat foofu, dañ fay daal di jaay lii di yamba. Te nag frère kii rey sax ci boppam moom moo ñëwaat ci ñu ak mbir moomee, moom ci boppam moom moo xam ne ni que daal magam jéeri Babacar dafay jaay li nga xamante ni moom moo di yamba. Kon nag loolee mën nañ jàpp yi ngam bokk na ci problème bi nga xamante ni moom moo aggravé situation bi. Ñu déglu ko.
Kër gi muy Babacar, Babacar naan ko Babacar mii nii, naan ko Babacar, naan ko mii nii rey tey jaay yamba. Daouda, waa ku ñu rey tey jaay yamba, naan ko ki rey tey jaay yamba. Ndax Babacar sama mag la, ñoo bokk ndey ak baay. Daouda sama mag la, naan ko ñoo bokk maam. Daouda tey jaay yamba, Babacar tey jaay yamba. Naan ko Daouda tey naan sàngara, naan ko Babacar tey naan sàngara. Daouda ba mu mujjee faatu, ba mu mujjee faatu, naan ko ab mandi la faatu waale.
Ok, bi muy faat conscient wu?
Conscient wu.
Ok, ki koy faat, bi koy faat ndax conscient wu?
Waaw, loolu nag leeroon parce que man fii laa leen bàyyi, parce que guddi bi comme man ñëw naa, parce que boobu noonu Parce que boobu noonu dafa amoon sama yenn booy di toog fii si angle bi, comme dañoo demoon xeex. Comme dañoo demoon xeex ba jàppante. Ba jàppante comme ba am ku ñu gaañ gaañ yu métti. Man damaa liggéey woon, après si laa ñëwee tombé comme ma gis sama tonton bi di wax ak Daouda. Mooy ku ñu faat nii.
Faat, waaw.
Comme di wax ak moom di kenaan lii tey dañ si kër, parce que kër gi fréquentation yu bon yi ñoo fi am.
D'accord.
Ndax fi la ñuy toxee yàmba, ndax fi la ñuy naanee sàngara, ndax fi la ñuy defee lu nekk, ndax fi la ñuy sàccee. Dañuy sàcc ba pare ñu dugg si biir kër gi. Ndax ko kenn def ko ku dul Babacar muy Daouda, parce que ñoom ñooy jaay yàmba, ñoom ñooy naan sàngara. Léegi yow sooy jaay yàmba, léegi kenn ki ñëw, yow nga jaay ko. Waaw, mu toog sa kër toxaa tox ko fi yoo pare, naan ko dem yoonam, naan ko suba tamit te indiwaat ñeneen. Waaw.
Mais naka nga def ba xam ne Babacar biñ koy faat dafa màndi woon?
Xam na laa xamee ku mu toog si jëm boppam, ku mu toogal si jëm boppam ba mu expliqué loolu carrément. Kumba dafa ne man daara ba mu jógee fa di ñëw, ba mu ñëwee di ñëw, comme kanetu sàngara la yoroon, comme di naan carrément, comme instant sama loxo bi dafa dagg, mënu ma téye sàngara. Sadio am teel ma sàngara bi ba ñu egg kër ga. Après ñoo ñaar fi lay ñëw toog di waxtaan, fi lay ñëw toog di waxtaan comme carrément, naa ko ki dee nii tey, naa ko moom moo menace de mort sama mag bi, naa ko su ma la fekkee si kaw naa la rey, naa la rey lii nii ni ginaar. Waaw, léegi kooku tamit tey armé wu taxaw parce que loolu lay dugal si xelam.
Ayca, dégg ngeen kàddu yi nga xamante ni daal xale bu góor bi andi na ko ngir mottali rek ci jëf ji nga xamante ni daal moom moo xew foofu diggante doomu nijaay ak doomu bàjjen, ndax nag garaaw na loolu, doy na waar lool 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 ba fu doy waar yem. Ndax nag itam ci ay menaces, ci ay tëkkonte ba mu mujjee itam daal di génn àdduna, loolu nag doy na waar lool. Waaye bu ngeen déggee itam li mu wax tamit, moom moo di daal ki nga xamante ni moom la ñu faat daa menacé woon ki ko faat, ndax daf ko ne woon dinaa la rey extra extra. Keneen ki itam fexe daal ba daal di armé wu ak paakam. Ñoom nag ñu ngi ñee xamal ni que sax ci biti lañ songoowee, ndax nag mbir mi amul woon ci biir kër gi, waaye ci biti kër gi la amoon. Lu ci mënti am daal, ñoom ñoo bokk seen famille, luy am am na, waaye dañ cee nemmeeku itam benn mbir: ku ci nekk daal ci famille bi yaa ngi tiire jëmale sa côté, maanaam yaa ngi xëccu jëmale sa côté. Loolu nag nekk mbir mu nga xamante ni peut-être nag yoon moom bu ibbee enquête dinañ xam daal ana fan la dëgg féete. Waaye tamit nag même bu dul loolu saa itam ñu xam ni que daal foofee itam nekk na bërëb bu nga xamante ni dañ fa doon def maanaam wàllum njaayum yàmba, ndax kërum lëmm ñu fay jaay yàmba itam kenn waxul, kenn agirul. Loole daal nekk na mbir mu nga xamante ni daal doy waar. Ndax nag bàyyi ay xale nekk ci kër di tokkante ba daal di rayante, loole nag nekk na mbir mu nga xamante ni mbir wu doy waar a waar a waar la. Kon nag jot na itam daal bis bu nga xamante ni daal ibbi nañu ab l'enquête, dinañ xam bu baax a baax ana lan moo waral mbir mi. Lu ci itam daal Daouda génn na àdduna, ñu ngi ñuy xamal ni que nag itam jamono bi dencaguñ ko, waaye nag ka nga xam ne itam moom moo daal di faat muy Babacar dafa daal di daw. Loolu sax moom moo waral ñu daal teg loxo waajuram bu jigéen bi nga xamante ni daal moom moo ko jur, ngir ñu mën a xam daal exactement ana Babacar, ak itam ñu mën koo tegaat loxo ngir daal ñu mën koo jébbal yoon. Lu ci mën tam daal cas bi triste na, daw na yaram, doy na waar. Loolee nag moom mooy waral dañuy naan kër day am kilifa, ndax nag kër xam nga itam mu am ñaar ñu nga xamante ni ñoom ñoo bokk ndey ak bàyyi seen kër, seeni doom dem ba jaxasoo itam, il faut itam mu am nu nga xamante ni noonu lay doxee. Ndax nag nga bokk ak nit ndey ak bàyyi, ngeen dem am ay doom, ñii di doomu nijaay, ñii di doomu bàjjen, ba bu entendement amul ci kilifa yi rek, bu yàggee itam mën na dem daal ba ñagasal li nga xamante ni moom moo di xew mi. Te sax peut-être mënoo jàpp, mën nañoo jàpp itam di nga seytaane moo ñëw, ndax itam ka nga xamante ni moom lañ daal di faat muy Daouda, seede yi itam yaayam wax na ko, famille bi itam wax nañ ko, moo di moom mi Daouda ca néegu yaayu ka nga xamante ni moom moo ko faat sax daanaka foofu lay noppaloo, foofu lay añee, foofu lay reeree. Kon nag mën nañ jàpp ni peut-être seytaane moo ñëw, waaye tamit nag dañuy naan musiba moom buy ñëw kenn du xam fan lay ñëwee ak naka lay ñëwee. Waaye tamit leçon la pour suñu famille Sénégal yi, ñu gën a yaatal xol yi, gën a ànd doon benn, bañ a naan diwee sama yaay, diw diw di sama yaay, sama magu yaay du ma ko jox cër. Ndax nag tout le temps genre détail yooyu noonu ci loolee lay jógee, ñàkk déggoo, ñàkk joxante cër, ba à la fin nag mbir mi propagé wu ba ñëw ci ñi nga xamante nag ñoom ñoo di doom yi. Loolee à la fin nag dem ba jur bakkan, ndax tey jii kii dee dee na, dëgg la, waaye nag itam kare itam du amati liberté, amaana mën nañ koo tëj gën gaa néew 20 at kaso.
Wala tëj ko giir dundam, yooyu yëpp da ciy am. Kon nag juboo doon benn daal moom moo mën a prévenir mbir yi nii balaa musiba di ci jur. Ay ca mbokk yi, mu ngi noonu, lii moo ko doon fës tey ci seen xibaar bii di émission bii di Lu Xew Sénégal. Di jégalu bu baax a baax nag ci baat bi rek, macha Allah. Di leen jox di daje suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.